Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné. Daaru Maam Omar da liggéey, ko am gàmmu woo ko mu ñëw, siyaar conférence bépp xew, kum ci dem sa xew dana siw, raasi leen ko yéen ñi dafay.
Ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi nekk, di jiital si nuyu bi imaam ak borom dëkk, di nuyu waa daayira bi, di nuyu képp ku fi teew te nekk ci tànt bi mbaa nga ñuy dégg, mel na ni fekk nañ la fa nga toog, jox la loxo ne la asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Fa tabaarakallah, ñu ngi rafetlu kàddu yi fi jaar, doyoon na sëkk barke. Dalee ko ci Abdourahmane Touré, jaar ci Abdourahmane Sakho, Seydou Tahir, Seydou Youssoufa ak Seydou Moussa ak Mouhamadou Bachir. Kàddu yooyu rek daanaka doyoon na gàmm, ndax xam-xam gën na fa, xam-xam taw na fa. Li seen maam wax ne wamtahil xolooma yaa faqih li wajhi mawlaaka takun wajihan, def ngeen loolu, taw ngeen xam-xam, waaye yéen ñu dégg. Kon fa tabaarakallaahu, kàddu yu barkeelu lay dox, ndax guddi na ba pare. Barkeelu nag dana tax a barke. Yal na Yàlla boole ñu barkeel ñun ñëpp ci xorma guddi gi. Fa tabaarakallaahu, Abdourahmane Touré, sa kàddu yi am na solo. Toujours dañ lay bàyyi xel ci gox bi nga nekkee, waaye ku fi am njëriñ nga, ku fi am njëriñ nga. Wuutu nga fi Sëñ Omar Ndaw, wuutu nga fi Xalifa Basiru, wuutu nga fi njabootu Alaaji Ndaw gépp, waaye sa taxawaay yéen a dëgër. Day yéen ak ay barab, waaye taxawaay bu mel rek nga fay am. Yàgg ñi nga àndal mooy Cheikh Gaye, moom it wax nañ ma waxam, moom it ku bëgg Sëñ Omar Ndaw la te dëkk Daaru Salaam. Waaye góorgóorlu rek, Sëñ Omar Ndaw moom bëgg ko ak lëggeel ko yokkute rek ci ne. Kon waar woowu nga xaw nañ ci xaw te bul dëpp. Ñu ngi nuyu Abdourahmane Sakho ak ñi mu àndal, moom it nga xam ne moom lañ tuddee gàmmu gi. Baayam kenn du ko laaj ci kër Sëñ Omar Ndaw, muy Alaaji Baabu Sakho. Xaas la ci Mawlana Seydi Alaaji Omar. Dafa romboon taalibe, romb muqaddam, waaye xaas la, dafa bokk ci xaas yi Alaaji Omar Ndaw yi, moom Baabu Sakho. Kon sa baay mel na ni na Moodu Xaali meloon ci Cheikh na Tijaan, Alaaji Baabu Sakho mel na ko Sëñ Omar Ndaw. Moodu Xaali kenn du ko diggam ak Cheikh na Tijaan.
Waaw, waxuma la Cheikh joxoon Mouhamadou Xaali. Baal ko mel te nga yëg ne yow laa faal.
Waaw, jox na ko ko de.
Waaw, jox na ko.
Waaye ba mu ko joxe it dafa yokk faale ga, dafa yokk faale ga, ndax léegi-léegi ñu jox la nga dem wane gannaaw réer mër, waaye seen waa ji deful loolu. Ku ma naw la man Alaaji Baabu Sakho. Am na gàmmu caaw ci bu ko tuddee woon gàmmu dàgg bàll, kon waxoon naa ci lu am solo rek taxawaayam. Ku bëgg njaboot Sëñ Omar Ndaw gi moom li Sëñ Omar Ndaw wax ne suma njaboot xam jaaru buraag la, Alaaji Baabu Sakho moo ko dund. Moom xamul kuy sa bàyyi naka sant Ndaw rek, man xam naa ci dara. Ba may nekk Kaolack di jàng, soxla woon naa ay téere, sama xel dañ na taalib bu mag bu ne, waaye bi ma fay dem guddi jot na, fekk naa mu fatu. Biñ ko fajar jotee, biñ ko doon manqué, biñ jullee fajar daf ma recevoir. Keroog ba ma gisee moom, keroog laa ñëw jënd téere.
Jërëjëf.
Téere yi benn benn manqué. Loolu marqué ma loolu nag. Loolu yëpp Alaaji Omar rek taxoon. Moo tax moom taxawaayam si kër Sëñ Omar taxawaay bu baax a baax.
Koo mën a xam jëlal.
Moom ngoog.
Koo mën a xam. Waaye est-ce que doyul?
Demal.
Ay ko mën a am jëlal du doy.
Baabu nee na koo mën a am jëlal wala ubaali. Seydi Tahir, koo mën a am jëlal Wala ubaali Seyku Omar Ndaw moo ma gënal koo faale. Baabu nee na koo mën a am jëlal wala ubaali. Waaye man daal Seyku Omar Ndaw moo ma gënal koo faale, moo ma gënal ñu jiitu ak ñu teew si, waaye man ku weddi nag ma seet si. Baabu nee na moo leen gënal yéen it bu ngeen ko seetloo, dem rëyu leen, añaanoo leen, ngeen teylu. Ràpp jotoon na réew mi xiif ak rafle, jaaxle nga njaboot gi lii doona soxli. Téeréem bi ba matee la xiif bi dàqu, rafle jóge fi tuuti réew mi yàqu. Kooku mooy seen maam.
Tabaarakallaahu, jërëjëf. Loolu rek a baax, wàññiwul dara.
Sëñ Ibrahima, bañ a fat sëy teel teel dafa dem ci Baye Babou Sakho di buut mbaam jox ko fas. Fas moom gën a bëgg la ko jox.
Ay seen yow bu yaa baax.
Dëgg la kay. Yaakaar lay dëgg la. Babou Sakho bu doon moom bët set du jeex. Li mel sa ñëwoon ndaw xaas la si. Xaas nag moom mu na lépp. Waaw, xaas la si. Kon fa tabaarakallaahu, ñu ngi nuyu Basiru Touré yi kat jàng tàggkati Rasulullah yi. Maa leen yëgal it ne gàmmu boobu bi gannaaw suba la alxames boobu suñu fii yéen ñëpp da ngeen di ñëw li wajhi laahi taala, parce que boobu moom ca gàmmu la. Mu ngoog daan nga fa jàngale, gars yi xam nañ la bu jag, kon na nga ñëw jagal gàmmu bi. Ñu ngi fay sàkku teewaay ak doomi Mentefaal yële Muntaxa ak Mohamed ak jàngkat yi fi nekk yëpp ak képp ku mën a teew rek alxames ak jàmm la, ñu ngi sàkku seen teewaay. Fa tabaarakallaahu, yaakaar naa ki war a ñu tant bi mooy sayyidul wujud, mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye loolu borom gàmm gi dana si ñëw, mooy Muhammadul Mujtaba. Gaa yi ko wax ne borom siira la, ku mën siira la. Kon bu si ñëwee yaakaar naa seen xol dana sedd. Waaye ka njëkk ñun ki tax ñu joti si yonent bi mooy Sëñ Omar Ndaw, moo dox si digg ak rasulullahi. Xamuñ sax ñun, xamuñ yonent bi. Fi ñu yonent bi bu doon jamaa fii fa ñu toog doo xoolee xamuñ ko. Wala xam ngeen ko yéen? Mu ne xamu ko. Rasulullahi Sëñ Omar Ndaw tax ñu xam ko. Moom nag kenn taxul mu xam ko ku dul Yàlla. Kenn taxul mu xam ko ku dul Rasul. Damay wax ne Sëñ Omar Ndaw rek la Yàlla may mu nekk këbbiir boo xam ne tarbiya ba dënn bi toj, yokkaluwul ci bunta bàyyi kenn, fanaanul kër bàyyi kenn, te gën a xam Yàlla ni ngi gën a xam Rasulullahi. Moom rek moo bokk ci ponkal yi te jaarul foofu, te si ponkal yi la bokk. Te walla ni saalihan hibban wa za karamin min al lakaabiri. Bokk na ca lakaabiri bokk. Boo demee si wuli yu awliyaaw yëpp xam na akaabir, labdaal yi xam akaabir, mafaati kunoos xam akaabir, nga dem ci xutb yi ñu xam akaabir. Xutb fa la maqaama wuli wi xam, bu ko jéggi, boo ko jéggi da ngay doo yónni te yónni doo amati. Yëpp maqaama bu si ne catégorie boppam la, te bu si nekk am na akaabir. Moom nag bu si nekk rek Sëñ Omar Ndaw nekk na fa akaabir. Loolu dafa nekk akaabir awliyaa yi, mais xutbu akaabir ca la bokk. Nga dem ci labdaale mu bokk ci akaabir ya, mafaati kunoos mu bokk ci akaabir ya, nekk xawsu mu bokk ci akaabir ya. Muy xeeti laati bu ñu ko waxoon ne Sëñ Omar laay xeetali te doo gis ci moom. Waaw, li ñu jox lañ lay jox, nga tëdd si néeg dafa yëngat sa sëriñ wala Rasulaay, fekk na Sëñ Omar Ndaw lañ la wan. Ndax yonent bi la wut, wutul kenn. Moom rek moom mos a wax ne yonent bi laa gën a xam ci suma yaay ak suma baay. Te affaire bi yonent bi du kenn, Yàlla kenn mu fay joti, faw nga jaar ci Rasulullaay. Yonent bi mooy baabu laay la sëm, moo àggul ci yonent bi mënoo àgg ci Yàlla. Moo tax moom fi mu rawee nit ñi mooy daf leen njëkk ci yonent bi. Wala dafa jëm ci yonent bi, yonent bi jëm ci si moom. Mooy ne sax naa laahu mulaaqata nabi, Yàlla moo ma dajale, moo ma sansale, moo ma warsakal ma dajeeg Rasulullahi. Nit ñaa ngi war yonent bi ba sonn duñ ko am. Moom mu xëy ci njël, yonent bi xëy ñu dajee. Comme ngeen am. Moom moo waxoon ne nga gis ku mel ni man sama jëmm ji jar na nga tëggalu daali weñ di ko doxee ba daal yee jeex. Daali weñ ni mën na ko doxee ba mu jeex. Kon moom lim jar mu xam ëpp na ko, lépp luñ ko defal ëpp na ko. Loolu la bëgg a wax rek. Sëñ Omar Ndaw lépp luñ ko defal rek fekk na moom bi ñu ko defal ëpp na loolu.
Taalibe mag dëkk bu ne mi nga Abdou Salaam Gueye dafa jël dugub ju bëri ci jamono bu jafe, bu dund jafe lool nag, dugub jafe lool, mu sax seen mbaaru mbaar dugub ba mu fees. Léegi damay siyaare Yàlla yoon ndaw toog ci kanam oto bi bég di ree naan tey sama sëriñ lu mu war a ñaanal, sama sëriñ lu mu war a taggee, heure bu jafe bi ak dugub ni mu jafee, lii bëri lii moo ko jox sama sëriñ, tey lu ma sëriñ woon war a ñaanal. Bi mu ñëwee fekk waxtu bi tusubaar, sëñ baa ngi julli tusubaar. Bi muy gaari bu dëkk sëñ Omar Ndaw fii laa sëñ bi génne si jumaa ji. Avant mu nuyu sëñ bi la sëñ Omar ne ko Abdou Salaam, mu ne ko Guèye, mu ne ko boo demoon ci xarmel ya ñu fëgg xale daaw ba mu xeew, nga ne ko jox naa Omar Ndaw nangami tooni dugub, dan la wax ne Omar Ndaw ëpp na loolu. Dama moo ko soxla boobu. Kon sëñ bi ëpp na lépp, ëpp na lépp. Wa axtini kulla shay'in kunta tuurisu ibadakal qura.
Jeex na.
Yéen a tàgg ibadakal qura soo koy lim doo am juróomi nit. Loolu lay firi. Booy lim ñi nekk ibadakal qura, Yàlla ñi nekk si moom jaam yi weex fur, boo koy lim du mat juróom. Moom nag si la ko Yàlla boole, moom sa ñëwoon ndaw. Wax ni kulla shay'in kunta tuurisu, kon Yàlla jox na ko lépp, lépp la ko jël, lépp, lépp loo xam ne wëlli bi da koy am mi na laay jaar ci Rasulullaay ñëw si jaam bi, sa ñëwoon ndaw jot na ko.
Moom kay lépp la jot.
Boobu dara géej la koo xam ne boo si duggee am nga commencement, waaye doo am fooy téeree ji nag, da ngay dox la dem rek.
Waaw, dëgg la de.
Ba amul teeruwaay, commencement la waaye amul teeruwaay. Ah, te képp ku ngeen gis mu defar, denc na ko ëpp kooku ku ñu xamul. Denc na ko ëpp. Dafa waxoon sëñ Alaaji Sëriñ ne ko xellante ko woon gox bu ne ku mel ne Sëriñ Touré bàyyi koo fa, ma defar ko ba mu fees talimaan bi du wàññeeku. Bi mu defaree Alaaji Sëriñ fa foog ni fii laa yem, mu ne xellante ko woon gox bu ne ku mel ne Alaaji Sëriñ bàyyi koo fa, mu ñëw mu duy ko ba mu fees talimaan bi du wàññeeku.
Du xaaj sax.
Kaa ko commencé bu bon te moom ba léegi mu ngi defee nag sa ñëwoon ndaw. Jógut fi de. Jëmm laa amee woon, jëmm jee fi jóg. Baatinam baa ngi fi, ruum gaa ngi fi, leeram gaa ngi fi, faydum bi mu ngi fi.
Jërëjëf. Moom kay lépp fi ne.
Faydum bi.
Lépp fi ne de.
Faydu laa mu ngi fi. Gis naa ku ceene, ku toog si piliyaan bi, piliyaan bi ceene ko. Moo Alaaji Omar Ndaw piliyaan bi tekkee ko. Moo ko nettali, Ngatam moo ko nettali. Ngatam Touré ko ne xam na ko, bu am naa seede. Ngatam moo ko nettali ne toog na ci piliyaan, ñu def ko loo xam ne piliyaan bi daf ko ceene. Ceene dëgër, mu ne barke Alaaji Omar Ndaw piliyaan ceene dagg par dagg. Mu dem dox soxla. Waaw, ceen laa wax, ceen amul buum. Ceen yeewee bato. Daa kon moom mu ngi fi boobu. Demul fenn. Kon goom gàmmu gi téye leen ko. Seen faju xaaju mu ngi ci. Seen yokkute dëkk bi mu ngi ci. Yéen seen jëmi bopp seen yokku mu ngi ci. Téere bii ñu fee jàng, dëkk bu ñu ko jàng ci kanam la jëm. Faydu lan waar la. Bàyyee ko ci Yàlla, jaar ci Rasulullah, ñëw sa ñëwoon ndaw. Xam-xamam kenn newut ci. Xam-xamam bàyyi kenn newut ci. Bi may jàng Kaolack dafa am ku mu dajeeg, mu ne ma sa téere maa ngi cee barkeelu. Ma dem ñibbi, waxuma ko dara. Ma ñëw Korité, ñu dem siyaare ji Baye Bass. Mu ne képp koo xam yaa ngi fii sëñ Omar Ndaw bi, te ñëwul Daaru Salaam jàngee ko fi, xamoo ci dara, fay làmbutu. Man xam na sëñ bi man lay tontu. Boobu maa ngi jàng Kaolack. Kon téere bi kenn xamu ci dara. Xaaju téere nit liir ñëw bind. Déglu feneen ñëw bind. Du lam jàngewoon la bind fii. Lam jàngoon moom la ñëpp jàng. Li mu wax na ku ñuy wax kon. Voilà. Faydu la jot. Faydu boo xam ne mooy taw ci xolam bi. Direct ci xolam bi lay taw. Muy bind li may bind. Moom moo waxoon ne bi may bind yoo xam baat yi duñ doon jëkkalante. Baat bu ne ñëw naan bind loolu amul fenn. Téere boo xam ne bi nga koy bind, baat moo ñëw bind ma gaa téere ba sotti na ko. Kon li nga doon yàggal, li nga doon yàggal mooy xalima gi muy wicci. Moo tax mu ak melow nit. Waaw, mu ngoog. Moo tax mu ne wutu leen ma xalima ak tubaab bi. Su ma wiccee ndaje mu dal Rasulullaay, su ma wiccee càmm mu dal Seex Tijaan, su ma wiccee kanam mu dal Ababakar wala Ali. Kenn du sa ñëwoon ba. Kon téere bi dafa am garanti bopp.
Mooy njàmbaar.
Téere boobu dafa am garanti bopp. Téere boo xam ne bi ngoy woy Rasulullaay toog, Seex Tijaan toog, saaba Yonent bi toog, téere boo xam na garanti bopp. Moo tax doo ko gis mu mel ak beneen téere. Ni ñu ko jàngee ni wut ak benn téere. Fi ñu ko commencé bokkut ak benn téere. Fi mu daanoo bokkut ak benn téere. Ki ko taalif mu ko taalifee dëkkam, dëkk bi mu njëkk a sanc. Yonent bi ñaar dëkk la ko Yàlla jox, mooy Madina ak Màkka. Madina la njëkkee, Màkka la njëkkee, mujjee Madina. Sa ñoom doom Madina la njëkkee moom. Waaw, ba mu njëkkee Madina dafa noonu Madina liggéeyukaay la, waaye Daaru Salaam noppalookaay la. Moo tax daaru dàq Madina.
Waaye nag Madina fa la sëñ jotee fay, fa la jotee fàttu lakk ba, fa la xamee Yàlla, fa la xamee Rasulullah, lim doo fa la ko defee. Sa ñëw noonu moo wax ne mu ne Madina fa laa yëgee ne si jullit ñi laa bokk. Sa ñëwoon noonu nag ni mel ci jaamu Yàlla, bu fekkee daf ne Madina laa yëgee ne si jullit ñi laa bokk, kon jullit amul. Waaye Yàlla def ñu jullit. Kon fa tabaarakallaahu, lii solo wax si rek mooy xam nañ sëriñ. Damay wax ne nañ xool sa ñëw te buñ tëf, nañ ko xool te buñ tëf, nañ ko dëgmal te buñ tëf. Ci njëriñ ne nañ ko xool laa te buñ tëf, nañ ko dëgmal te buñ tëf. Foog ñu jot Yàlla bon. Ah waaw, foog ñu jot Yàlla. Buñ dëgmalee sa ñëw te dëppuñ, buñ ko xoolee te xëfuñ, foog ñu jot Yàlla. Sëriñ moom benn lay doon, maslaa nag du ñàkk, waaye sëriñ kenn lay doon.
Moom la de.
Bala ngaa jëriñ foog nga am benn sëriñ bu la ñëpp xamee. Ah kon fa tabaarakallaa, góorgóorlu leen ci. Taalibe Alaaji Omar Ndaw moom naka du sa dëkkat. Damay wax wax boo xam ne ba léegi gisu ko ko dindi. Dama ne képp koo xam taalibe Alaaji Omar Ndaw, mosuma dem ci dëkk bi dégg ñu ne kii xëccoo imaam bi taalibe Alaaji Omar Ndaw la, wala kii fi xojal nit ñi taalibe Alaaji Omar Ndaw la, wala kii saboté nit ñi taalibe Alaaji Omar Ndaw la. Xamul ci dëkk de, yaakaar naa dëkk boo dem ñoom la yelloon ñuy muñ. Waaw, dëkk boo dem ñoom la yelloon ñuy muñ. Yonent bi loolu déglu saaba yi, bu ñu leen loree muñ leen. Am na ko ñëwoon si moom di ko jàmbatal moom sëñ bi, mu ne boo demee muñal. Kon ngeen neex ngeen a dëkkat, waaye góorgóorlu leen, xam ne ki ngeen téye kabiir la. Daw na wax ne moom ku ma téye du ma rëcc, yàlla leen téye. Bu ngeen ko téye nag moom mu téye leen, mooy bàyyi mu baleen, ndax boo ko bàyyee doo fa gis lu ko tere. Foo koy gisee? Bu fekkee Yàlla rek ngay wut, doo gis lu ko tere. Kon ngeen góorgóorlu, téye ko bu baax a baax, téye ko ci lay loxo. Gàmmu gi dafa xaw a guddi te sëriñ bi commencé ko te war naa gàmmu lu yaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum.
Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey. Ko am gàmmu woo ko mu ñëw siyaar conférence bépp xew, kum ci dem sa xew dana siw, raasi leen ko yéen ñi dafay.